Bi tey, comme ni ngeen ko gisee rek, noonu la demee, parce que ñun tamit dañu nekk doomi réew mi, notamment tamit nekk doomi Sénégal. Kon nag lépp li nga xamante ne dafay contribuer ci développement Sénégal avec beaucoup de citoyenneté, ñun tamit dañ ci war a taxaw pour wane suñu bopp. Parce que li ngay gis nii tey, kenn fayu fi kenn dara, kenn joxu fi kenn 100 francs. Malgré li ñuy doxe yëpp, suñu moyen bord la ñuy jël investir ko, woo xale yi ne leen ñëw leen ñu defar suñu gox. Parce que tali bi nga taxaw tey, on a resté 60 ans mënuñu ko am. Pendant cinq maires jaar nañ fi, Fass Louvo musul am dara. C'est la première fois ñu am lu mel nii. Kon suñu amee lu mel nii, ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy riverains quartier bi ñoo war a taxaw génn wane lii suñu patrimoine boo xamante ni ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Léegi li si des moom mooy mairie bi, ni ko Pape Hann waxee, mooy mairie bi ñu ñëw dimbali ñu, parce que dafa am yoo xam ne pour ñu àgg foofu, il nous faut des moyens. Muy koñ bi nekk si ginnaaw ni ak koñ bi nekk seen ginnaaw aussi. Prat loolu moom mooy boo leen gëstoo après ngeen filmer, di ngeen gis oto yi ni fa gaaree. Donc pour loolu ñu am si solution, il faut ñu am les moyens, parce que il faut mu am fourchette pour yëkkati oto yi. Li si des yëpp mun nañ ko def. Comme ni mu ko waxee aussi, on est une population jeune, boog suñu ay doom, suñu ay sët, ñoom ñoo fi nekk. Am nañu kattan te ay bañkat lañu. Ñun nañ daan maslaa di négocier sax, fi mu nekk nii ñoom gëw ma mu fekk leen si.
Ne rek li ñuy ñaawlu mooy ñi nga xamante ni ñooñu fi gën a sonal, muy mécaniciens yi, ñi nga xamante ni ñoom fii la ñuy nekk di fi liggéeyee. Ñun ñooñu rek ñoo ñu sonal, parce que lu ñu nas rek, ñoom suñ ñëwee dañ koy nocc, parce que ñoom fii seen gagne-pain la. Kon ñoom seen bakkan lañ ci teg, ku leen fi jëlee ak ku leen rey la ñuy yamale. Mais nag malgré loolu yëpp, ñun ñu ngi def étape par étape di xeex. Parti bu ñu gagné, la nature horreur du vide, dinañ fa def dara, parti boobu dañ koy éliminer. Léegi nag noonu la ñu bëgg a defee ba Fass Louvo jotaat boppam, Mermoz nu mu mel, Sacré-Cœur nu mu mel, nu mu tuddati Mamel nu mu mel, noonu lañ bëgg a Fass Louvo, parce que ñi fi dëkk ñëpp ay noble lañ, c'est des anciens ñoo xamante ne ay autorités kese ñoo fi dëkk. Kon nag quartier bi warul nekk quartier boo xamante ne moo gën a dee si Dakar. Loolu ñun dootuñu ko nangooti. Ku fi indi nag ngir yàq, lum la jaral ngir teg fi li yàq, ñun dinañu jaral suñu moyen, suñu lépp, wax la neen fii kenn duñu ko yàqal. Désormais, à partir de aujourd'hui, Fass yëpp jóg nañu, taxaw nañu, wax ne fii kenn dootu fi def benn anarchie. Ak nag ku mu munta doon nag, bañ ñu si dara nag.
Léegi nag ñun ñoo nekk suñu gendarme bopp pour le moment, jusqu'à ce que maire bi di si jàpp, di ñu indiquer comportement bi ñu war a am. Commissariat ak préfecture ak maire, ñoom ñu wax ñu yan kii na pour ñu bañ a enfreindre loi bi tamit.
Mais li ci des yëpp mooy ñun ñu fexe ba nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo fi des léegi nekk fi, ñu fexe ba lii yëpp sax fi, ñu di ko toppatoo, di ko lijjanti ba nga xam ne duñu ci am benn problème. Loolu daal mooy sunu mbébét fi mu toll nii. Ñu eggale yeneen koñ yi des, parce que koñ bii des na fii, foog ñu gis nga ko oto yi fi gaare yëpp, ndax yi ñëpp bu ñuy defar fii, ñu rawale fii yóbbu ci yeneen, parce que defaruñ ko. Mais yi yëpp bu ñu ko defaree, incha Allah, koñ bi macha Allah dootuñu am dara lu ñuy wax. Koñ yi daal foog ñu yeggale ko. Ñu ngi ñaan mairie bi mu ñëw dimbali ñu ci loolu, jàppale ñu ci yenn koñ yi nga xam ne te bareetul, ndax bii dong la ak bii ba ci fond ba, loolu rek moo fi des. Voilà. Léegi da tali yi moom macha Allah, mais fi mu toll, mais kër yi dafa jege fi mu ne trottoir yi, te kër yi dafa bari xale. Donc bu doon suñu sago asi ñu dimbali ñu, defaral ñu ay doodaan. Waaw, defaral ñu doodaan ndax mu wàññi vitesse su oto yi, parce que lu mu gàtt gàtt fan yee bi tali bi doogee pare rek, benn choc am na fee, benn xale ak benn scooter, parce que niñ fiy dawee la da nga oto yi di daw ak vitesse, parce que tali bu bees moo mel noonu. Ñuy ñaan autorité daal ñu dimbali ñu, defaral ñu ay doodaan, bu ko defee ñu mën a sécuriser suñu bopp, sécuriser suñu njaboot.
Waaw, ñu ngi defar bi moom, jàpp bi moom mooy ñëpp si jàpp, parce que jàpp moom, premier jàpp bu ñuy gën a marqué, ñun dañuy woote ñëpp génn, ñëpp génn bi rek, ñun loolu doy nañu sëkk. Soxluñu dërëm, soxluñu tàng, soxluñu visibilité, soxluñu kenn ku ñu gërëm, suñu bopp la ñuy liggéeyal. Léegi nag à partir de tey maa ngi lancé appel si jeunesse su Fass waay yëpp, nañu gën a xamaat seen bopp, nañu gën a defaat fulla ak fayda ci seen bopp. Quartier bii ñoom ñoo ko mën a defar, ñoom ñoo ko mën a defar. Mooy lan? Képp ku ko jaral indi dara pour yàqal leen, xale yaa ngi nii, ay xale yu ndaw la. Ñun buñ si tollee woon lu ne dañ nañ ko si Fass ba Yàlla defal ñu fii. Depuis temps Adama Ba ba Seynabou Wade ñëw, ba Ousmane Ndoye ñëw, ba kii fi nekk Pay Pay ñëw, ñun Fass musuñu teggi suñu loxo. Def nañu xeex bu ne nag pour Fass mel nii. Kon nag ak bu ñu commencé am, ñu ngi ñaan mairie bi tamit rukk bale des diggante suñu kër dem si école Fass bi, jóge école fii, tali bi jóge fii dem ba kër Serif, génn kër ñoom nday jey na ba mairie bi, loolu bariwul, ça n'a même pas 500 mètres. Ñu ngi leen lancé appel ñu ñëw ñu defaral ñu ko.
Ak côté bii tamit, waa côté bii génn boulangerie bi. Fii rek moo ñu des foo xam bu ko état bi defaree rek, ñun suñuy responsabilité dinañ ko jël fermement, sans exception nag.
Yàlla dogal na ne amuñu ay association comme yeneen koñ yi, mais li fi am amul fenn. Ko soo jëloon quartier bi yëpp ba mu sës, kenn ku si nekk kër par kër mun na dugg kër gu nekk bu ko neex, tëdd fa, nelaw, lekk fa, commandé. Bu lekk bi neexul sax, nga am sañ-sañu dugg ne lekk bi ñorul wala am na xorom wala nangam. Xam nga, maanaam vraiment koñ boo xam ne la ñëpp nekk nañu benn. Mais peut-être li ñu manqué moom mooy ñu def association boo xam ne dañ koy organiser peut-être, xam nga, voilà, moom genre comme conseil de quartier, mais comme ñooñu pour ak mairie la. Ñun si suñu kiiwu bopp ñu organiser wu, am association mu mun a am ay ñu organiser ko daal.
Parce que début travaux yi, avant bitume bi di fi nekk, il y avait latérite moo fi newoon. Waaw, donc ñun, à ce qui nous concerne, ñun la division technique, ñun les ñoo mené combat bi, porté ko. Suñu maire Abdou Aziz Paye dooleel ñu, sant ñu benn liggéey ne dem leen ngeen def les contrôles suivis pour tali bi mën a gaaw pare, pour population bi mën si gis seen bopp. Donc biñ ñëwee, Yàlla dimbali nañu, ñu ñëw dox si ay jéego, def ci lu ñu mën, ba Yàlla dimbali ñu tey jii xar kanamu tali bi mel ni au niveau de Fass Louvo. Mais néanmoins que Fass bâtiment dina si bénéficier wu, HLM Fass dina si bénéficier wu, partout dans la commune ñëpp dinañ si bénéficier wu. Mais fii ñu nekk ni gox bi Fass Louvo la. Waaw, te man it dama fi taxawee ñaari tànk, dama fi taxawee comme un agent de la division technique, taxawee fi comme ku fi dëkk, parce que man à 100 mètres, 150 mètres de ma maison mi ngi fii à côté. Kon ñaari yére yëpp laa sol tey.
Ok, waa Fass Louvo tey génn ñoom ñëpp set setal koñ bi. Puusaat bagage yi fi nekkoon yëpp, lan nga ciy wax kon?
Waaw, donc li ma ciy wax moom mooy si ndigalu Abdou Aziz Paye, mooy ki nga xam ne moo ñuy, su ma sañee wax si lu mel ni dama ciy wax, parce que damay wax si au niveau de la commune, parce que suñ ñëwee taxaw fi di wax, c'est parce que moom moo ñu yabal pour ñu ñëw taxaw wax. Mais moom population bi nga xam ñoo dëkk au niveau de Fass Louvo, certes dëgg la, dama leen ne woon wax dëgg Yàlla, suñ ñaanee gudd fan, li romb moo des, moo ëpp li des, parce que lii moom suñu bàyyiwul maire bi tegguwu ci tànkam, dina dem ba lépp lu ñu bëgg fii dinañ ko am. Léegi nag ñi am dañ fi dëkk, ñoom it ñu génn ñëw am seen engagement bëgg a jàppale tam mairie bi, ñu jël seen doole ne tey dañuy xëy pour nettoyer li wër alentouru tali bi. Loolu tamit ñu ànd seeg ki nga xam ne moom mooy Ablaye Fall, mu yor division Sabo, mu ñëw impliqué wu dedans pour mën leen si jàppale. Soo gisee ñu taxaw fi tey, soo xoolee désencombrement bi, li nga xam ne da leen di tere liggéey, moom moo tax ñu ñëw fi pour jéem leen si dimbali pour ñu ñoom ñu mën a def seen set setal. Lii moom ku ko gis xam ne quartier bi génn nañ pour accompagner la mairie. Mais xam nga liggéey bala moo gën a neex, dañu procéder ay travaux. Le maire avait dit que nañu bàyyi ba chantier yi pare, parce que am na yenn liggéeyam soo ko fi naree liggéey pour tere mécaniciens yi ñuy dugg di génn, da ngay empêcher entrepreneur bi nga xam ne moom mu ngi liggéey moom it pour mu dugg di liggéey. Certes su lépp pare moom, xam naa ne le maire dina si jël disposition ak accompagnement population bi, parce que wax dëgg Yàlla jamono moo changé. Bu njëkk lii mën naa ne am na ñoo xam ne moo leen mag, am ñoo xam ne fii lañ ko fekk. Mais comme li ma doon wax rek, li des moo gën a ndaw li jot a wees. Na population bi dal te xam ne ñu ngi si poursuivre boobu pour lépp li nga xam ne da leen naqari si seen quartier mu deñ.